Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey melokaan bi ma gisee sëñ Cissé, xàmmewu ma ko ci. Dana ma tey li ma bëgg a wax, du ma sol mbaxana di ko wax, damay peñe sama karaw leeral, parce que nee na ma ñi daan nuyu nit ñi te buñ la nuyoo sa awra yi dem, duggaat nañ ci dëkk bi. Nee na ma daggkatu bopp yi daan dagg bopp xale yi duggaat nañ ci réew mi. Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, Kéba Seck wax na jëme ko ci.
Ku fi dajee ku la xamut, bu la joxee loxo, téyel sa loxo.
Nañ bàyyi nuyoo ba.
Ku fi dajee koo xamut, bu la joxee loxo, téyel sa loxo. Boo ko joxee da nga ñàkk sa awra, ndax dugg si nañ ci dëkk bi, dugg nañ ci dëkk bi. Ku fi la koo fi dajee mu lay jox loxo, téyel sa loxo bi.
Fii duñ fa teel a dugg, parce que Kéba Seck tamit wax na jëm ci Wally Seck, mel na luy yedd Wally Seck. Karim Wade tamit, sénégalais ñi ngi naan war nañ ñëwaat ci dëkk bi.
Ala dégg, loolu mbiri famille la. Ay ñoom Kéba Seck, Wally Seck, famille boobu, loolu famille la. Xam nga lu ma ñor? Na Karim ñëw ci réew mi, bokk ak ñoom Sonko, ñoom ñu bokk. Ma seet ki ma neex ma fal ko.
Élection yi 2024.
Ma seet ki ma neex ma fal ko. Na ñëpp ñëw bokk ni ay xale gune taalibe bi ni ñu bokkee ndab la. Nañ ñëw bokk, na Sonko bokk, na Karim Wade bokk, na ñëpp bokk. Ma seet ka ma neex ma fal ko.
Khalifa Sall.
Khalifa moom it, ma ne Khalifa moom it na dëggal boppam. Na dëggal boppam te dugg ci rumbalement bi. Ma seet ka ma neex ma branché ko.
Khalifa dafa desee biir.
Na seet ka ma neex ma branché ko. Na doomi Ablaye Wade ji ñëw, na wàcc si. Na wàcc si. Sonko na wàcc si. Khalifa na wàcc si. Ak ñeneen ñi war a sosogunu.
Ki la neex.
Ma branché ko. Waaw, alaaj dégg fii concours sañse jarul fi naan pojum bi nga ma quitté ma toog ci rek. Nga war a xam ne yéen a gën a xam ne raaya bi jël naa ko.
Yaa ngi sañse de.
Mètre 200.
I ku sol loolu.
Sëriñ si mètre 200. Téer bi la koy ñawal. Sañse yëpp sëriñ Cissé, xeetu ñawu sëriñ Cissé gone yi duñ ko sol.
Illahi illallah nga ne.
Sëriñ Cissé la muy sol yëpp, boo ko kiiyee, boo defee sa calcul mental.
Bu ne carré
Bu bone carré bi génnee, sañse bi lay gën a seer. Yow nag ak alaaj Medun, xam ngeen ne bu dee am nga raay yu ngeen di joxe ci sañse ci imporoor, ki koy màggal ci sañse, ki tax sëriñ si di sañse moo toog. Laaj ma xam-xam.
Sëñ Cissé, xam-xam boobu ci laay sukkandikoo laaj la li nga xamante ni man Xaw ma sax nan laa ko mën tuddee, parce que dama ñëw tey nga ne ma karaw gu ñuul laa yor, sama karaw lenn weexagu ci.
Ma xam-xam rek. Ñaan kàttan, ñaan doole, ñaan man-man doog a mën a kii. May ma ma ñëw war la.
Foo jëm?
May ma rek ma ñëw.
Lu mu nar ni?
Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, nee naa la football xale, musique xale, waaye ñaan Yàlla tamit xale. Xam nga tëju di liggéey, loolu kattan moo ko man. Sëñ Cissé, li nga yor nii tamit, lii lan la lii? Ah, Medoune, zumal lii.
Cissé, lu mu nar ni?
Déglu, jogal Medoune, ñaan Yàlla duñ ci tayal.
Illahi.
Dañuy départ.
Waaw.
Gis nga.
Waaw.
Ku amul kàttan mantu liggéey bii liggéey. Yaa ngi dégg. Mboole miim.
Waaw.
Du ma leen wax saar wa nag, mboole miim. Miim nga day ubbi, boo paree rasaaxooy dugg ca biir.
Rasaaxu am na muy ubbi kay de.
Wërsëg.
Wërsëg.
Wu màgg te lew, wu amul benn sikki sàkkay xel. Ñu dem. Ndax kayit gi faaw nu lem ko, ndax mbind mi.
Lii dafa gudd, lii basan la.
Muhammadu rasulullahi wala sina maa wa ashidaaw alal kufaari ruhammaahum baynahum tara rukaan sujodan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan, waaye simaahum fi wujuhihim min asaari sujudi salik. Waaye masaloom jëmmi doomu aadama ñi mu ngi taxawee ci miim xadam dellu miim del.
Muhammad.
Muhammadu rasulullahi. Ma tëgg ko, bi ma ko tëggee maa nga dem ca biir. Gis nga, hasbunallah wa nihmal wakilu, nihmal mawla wa nihmal masiru, salaamun xawlan min rabbi rahim, inna asala rizquna maaluhum min nafadin. Dégg nga, nasru minallahi wa fathun qaribun wa basiru muminin wa wallaahu yasimuka minan naasi. Karaafiilu lépp ma dëxëñ ko dugal ko ca biir. Yeggaguma, nañ dem. Nañ dem, xam-xam laa lay wax te leen lu dama koy cof ndax piraatkat yi jàngut. Dégg nga, ñu ñëwaat fii. Bismillahi rahmaani rahim. Isa waqaatul waqiha laysa lil waqaatiha kaasibatun Xaafidatu rafiatu, mboole miim gu ma fekk ca wàqiya, dégg nga, damay bind wàqiya. Bu ma paree nag, maa ngi lay dëggaandal ci borom bi subhaanahu wa taala, maa ngi la fay dogaanal wërsëg, di la fa dogaanal bayre, di la fa wa dogaanal kaaraange. Bi ma ko kiyee nag, mboole miim gu fa nekk ubbi naa ko. Bi ma ko ca uggee, maa nga ca dugal jalaal, ismu jalaal. Ndax dégg ngeen lu baree bari ma koy tudd ci sama émission. Yow mi nga xam ne alal laa la xëccal, xëccal la kaaraange, yow mi ko bëgg. Lii nag boo déggee ma ne la ñaan xale koy def ak borom karaw gu ñuul. Lii mag mu amatul kàttan mënu koo jëfee. Nañ yeggaat suuf nga laaj ma xam-xam.
Kon tey mbokk yi, danañ waxtaanee li ëpp njariñ ci réew mi. Kon gàllaaj gi gàllaaju mag ña la, gàllaaj la joo xamante nii mbokk yi, lii mooy secret. Nee naa la ñaan Yàlla dañ cee war di sonn, xam-xam nit da cee sonn. Sëñ Cissé li ko garab jaral, sëñ Cissé li ko alxuraan jaral. Des fois ngeen gis mu taal otoom génn dugg ci àll bi di dagg garab yi ci naaju tàng bi. Day wane ne nit ñi bu ñu lay jox seen alal, dee leen jox ñoom it la ñu moom, te la ñu moom mooy ñaanal leen Yàlla. Sëñ bi, su ma déggee sa wax, kon lii day xëcc waaye tamit day aar.
Lii li ci nekk dafa yéeme, alaaj dégg. Bu fekkee ne yow da nga soxla woo mbooloo, mbooloo mi nga bëgg bu nu ñëwee du nu demaat fi ma déparé la nuy déparé, muy ca la ma la wax ci alquranul karim. Waaye bu fekkee ne da nga bëgg wërsëg woo xam ne bu ñëwee day toog te dara dootu ko yàq, fi ma lay wax ngay dégg, ndax dama la tëggal ñaar: inna haasa la risqunaa maa lahu min nafaadin. Dégg nga, ma tëril la nasru minallahi wa fathun xaribun, tëril la wallaahu yaxsimuka mina naasi, ma tëgg ko ci Muhammadu rasulullahi wa lasina maa wa ashiddaau alal kufaar. Bi ma ko ci tëggee, ma dagg koom xaatim la ma ca soxla, ma daal di ko dëxëñ ca biir loola. Yow mi bëgg yi ma wax la kerek, boo ko jëfandikoo raw say morom te kenn mënatul laa téem ba ilaa yawmin ba si alaaj dégg, laaj ma xam-xam.
Nit moo ne ma woo na la nekk ba bitim réew. Nga décroché ne ko déplacé wul. Foofu nga nekk baaxul ne tuuti police ñëw fekk ñam taxawandool ca wetam jàpp leen. Kon sëñ Cissé, da nga mën a seet.
Dama mën a seet, mën a gis teg ca. Alaaj dégg, bi ma koy wax déplacé wul, sama yaram waa ngi daw, ndax buñ ko fa fekkee, ndax seet war nga mën a toog fi nga toog di gis koo xam ne dafa am lu war a ñëw di ko lor léegi, nga ne ko puusal foofu, mu ne lu tax, nga ne ko puusal rek. Bi mu puusee, bu ñëwee moom moo lay rendre compte ne Serigne Cissé bi ni ma puusal, ndeke ñama toog ak dañoo yor lu ñuy tere. Biñ fa ñëwee ñoom ñëpp la ñu raafal menn man sama puus bu ma puus moo ma ci génne.
Kon nit day am sëriñ.
Nit day am sëriñ. Sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Mbay Jaxate daan na wax ne am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, yomb ba max. Waaye bu fekkee ne ni ma toogee ci sama siège na nga amee ab kilifa gu toll noonu daal di wéeru ci moom, ku la ba max it doo daanu. Waaye boo wéerul sa ginnaaw fenn, rawati nga nekk extérieur, mu doon réew moo xam ne ñëpp a fa daje, ñëpp bokk lu ñuy wut, boo amul foo wéer sa ginnaaw gi du baax. Mu fekk am lu ma doon gëstuloo, bi ma gëstoo na ma kar fi nga nekk baaxut, puusul. Mu ne ma noonoo fi ma nekk samay xarit. Ma ne ko puusul fi nga nekk. Teguñ ca bi ma ko seetalee, bi mu dëppaatee ñëw ne ma: "Sëriñ si, dama ñëw fekk ñu jàpp samay xarit." Ma ne ko lii laa la doon moytuloo, ndax seet lii la da ngay am basiira. Boo amee basiira mën a gis, di gis loo xam ne ñëwagul, alaaj dégg.
Am na ku ne ma da doon jaay li nga xamante ni moom mooy poulailler. Nga ne ko jëlal lu mel ne ganaar gu weex ak ganaar gu xonq, nga génne ko nga saraxe ko. Mu yeex a def loolu, xëy ca gannaaw suba sa ñëw fekk ganaar yëpp faatu. Nga ne ma ñaari ganaar yooyu moo nekkoon sarax ba. Kon sarax des fois nga digal ko nit defu ko, mbir ma dem ba nekk góom boo xamante ni day mën naa yàq sax.
Ba abadan abadan. Damay faral di wax ne alaaj dégg, mën a seetlu, mën a saraxee ko gën. Ku feeñ impro wax ci wàllu seet nga woo ko te doo saraxe, sero la. Gis nga, daf ma woo na ma: "Serigne Cissé." Ma ne labbayka. Mu ne ma: "Man saa su ma amee poulailler, bu dee dama dugal 50 ginaar, benn du ci génn, yëpp ay dee." Ma ne ko boo fekkee ba nga dem ba Yàlla defaat nga jënd say ginaar nga dugal ko, bii ak bii ngay génne ci matière ginaar yi. Boo ko génnee nga joxe ko, Yàlla dina la sauver ba mboolem lu daan faat say ginaar, sa ginaar du dee. Mu topp rythme seet ba bañ a def sarax ya, mu dugalaat mu dee. Ma ne ko feeg li ma la wax defoo ko, sa ngóono goog mën a la ñàkk, mën a la pigiir, mën a la jënd élément, mën a la def lépp, dara du dund. Doo mos a wax ne ginaar yi Jolof ci kër laa ko yóbbu wala nangam. Loolu nag nañ ma ko fay, ndax publicité la. Nañ ma ko fay waa Jolof ci kën ama ngeen man contrat na ñëw. Dégg nga, kon yooyu boo ko bëggee da ngay na maanaam sarax yi ma lay wax na nga ko def. Boo ko defee rek day waral seet gi la Serigne Cissé, maanaam Serigne Cissé mën a seet. Defal sarax ya ma la wax, booba ngay xam Serigne Cissé seetam gi lan la. Waaye boo génnewul sarax, alaaj dégg, doo xam njëriñul seet ak Serigne Cissé lan la.
Sëñ Cissé, bouteille yàgg naa toj dëkk bi. Mais sa bouteille bi tamit jaaxal na ma, ndax bouteille la boo xamante ni Bi nga ci dalee communiquer yàgg na, mais daawoo ci nangoo communiquer ci média, mais ñi la xam yàgg nañ koo jël si ci kër gi. Da nga ci def émission bi passé, nit woo ma ne ma su ma sañoon émission bi di ñëw butéel bi rek lay doon. Lan nga leen wan bañ tax ñoom ñu jàpp?
Ay dégg, butéel bi baax na ci góor, baax na ci jigéen. Bu fekkee ne jigéen ji nga xam ne dafa taxaw te amul doom, fu ne mu dugg fa, xamul lan moo ko tee jur doom, te ménopause, na wax ji leer.
Waaw, am na ñu mënta am doom nag.
Am na ñoo xam ne danoo dem ba jeexal seeni nen, seeni nen jeex na.
Seeni bal la ñu.
Butéel bi moom bul ko fi kii, bul ko fi jéem a sax ñëw di ko fi wut. Ki nga xam ne toll na ci mandarga yu jur doom te mënta jur doom, butéel bi ñeent laa ko ci dénk, dana jur doom te du yàgg. Rawatina nag bu koy jëfandikoo ci biir fi mu koy jëfandikoo, mu tombeeg muy gis reegalam di ko jëfandikoo, keroog bu àndeek jëkkëram ëmb sosu ca.
Allahu akbar.
Kii gis reegal di jëfandikoo butéel bi, balaa butéel baa jeex ci reegal ga, bu reegal ga setee, keroog bu àndeek jëkkëram buy jóg jógaale ëmb. Yow mi nga xam ne it da nga di góor di jàmbat yi façon yi feebar yi nga xam ne moo toj réew mi, muy siti ak hémorroïde, bokk li nga xam ne siditi góor yëpp moo leen téye ba mënatunoo sëy. Mu mel ni la ma la waxoon, lii pour waa réew mi la, ndax liquide kenn mënu ko yóbbu bitim réew. Bant yaa ngi nii, alaaj dégg wala jinne ko yóbbu. Déedéet, nekkul ci biir de, ñëw na de, mu ngi nii. Ñëw na de, mu ngi nii. Yaa ngi dégg? Boo déggee liquide bi, kii bu dee extérieur mënul dem. Moo tax ma ne leen, waaye bant yi ak lii benn bi la. Ñi ñëw ci dëkk bi fii nag, mën naa leen koy deferal, jox leen ñu yóbbu jëfandikoo ko. Waaye bu fekkee bant yii la moom, tey la ma la waxoon kere, bu fekkee moom da nga koy jëfandikoo, añ bu ko seen waa kër toggee, yow kenn mën ngaa lekk añ ba.
Da ngay am appétit.
Da ngay am appétit. Waaye bu la fekkoon ngay lekk gerte gu ñorul, da nga koy arrêté ginnaaw boo duggee ci traitement wu Serigne Cissé. Ginnaaw bu la fekkoon ngay toj catu kaane ci lekk, di lekk kaane, da ngay arrêté kaane ga.
Ah, donte saram la sax.
Noonu bu dee sadama guwaanaa gum ci mën a doon, teg ko.
Ceeb bu lewet bi xew léegi.
Ceeb bu lewet ak lu mën a xam, mëq ko noonu te bul toj kaane, bu dee ba nga gis résultat ci li ma lay jox. Ndax man kenn du ma fenloo, yàq sama garab, yàq ko ba pare ñëw naan ma sëñ Cissé la ma joxoon baaxut te yaa ko yàq, ànduma ci. Ndax man neexuma deret. Dégg nga, neexuma deret. Moo tax sama garab yi dama xam li ma ciy daj bu ma koy am, ku ma koy joxe dama lay wax li ci ne. Doo toj kaane, doo yéey gerte gu ñorul, doo ko naan it àjjuma.
Waaw, ay wax day leer.
Doo ko naan it àjjuma. Boo ko naanoon comme bisu tey bi alxames ci ngoon gi nga naan ko, nga naan ko tey, doo ci defaat ndox ba suba ci samedi nga ciy defaat ndox, continuer ko. Bu fekkoon rab dëmm bant yi kese, alaaj dégg, kër gum nekk sax sàcc du fa daagu. Boo koy naan dëmm dina la seexlu ndax daa weqaat.
La ilaha illallah.
Weqaat la def. Kon yow mi nga xam ne li ma la doon wax, góor dëgg sidditam daa war a dëgër këj. Garab yi nag boo koy naan dana tàllal sa sidit ji, tàllal koo tàllal la tàllal ba nga yëg ne tàllal na. Lii lim la mën a jox ci wàllu ngóor a pharmacie mënu koo jaay. Mag ñi lii lañ daan fayee ko faju. Mag ñi bant lañ daan fajoo. Bant ya mag ña daan fajoo nag, man Yàlla yenkeewal na ma, man Serigne Cissé ma xam ko. Ndax lii boo ko bant yi boo koy jëfandikoo, li ngay yor ci ngóora moom fa tabaarakallaahu yéeme na yéeme goo xam ne mënuma koo xiyaas ci émission.
Kéemaan la.
Kéemaanu borom bi subhaanahu wa taala la. Kon yow mi bëgg ngóora gu dëgër këj gu wér péng, fexeel am ci bant yi. Yow mi bëgg a jur doom léegi te fu ne nga dugg fa ñaan lu ji, xamula rab la, xamula liggéey la, xamula lu mën a doon, fexeel am ci butéel bi ñeenti butéel nga jëfandikoo ko. Boo naanee ba àjjuma jot nag, bul ko naan, na nga bàyyi ba àjjuma ja jàll, samedi nga continué waat ba ñeenti butéel yi jur, da nga am doom. Ki bëgg a sëy ak jabaram sëy yu baax, bu ko jëfandikoo sëy. Alaaj dégg, laaj ma xam-xam.
Ay so numéro téléphone Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Cissé, li xew ci dëkk bi bokk na ci da ngay jug di yëngu di daan sa doole, ñu dem ci Serigne téye say tànk.
Soxor. Alaaj dégg, mbono bëri ci réew mi, kañaan bari, jalousie bëri, bañ tàng bëri, te doo liggéey ne da nga tedd. Nga gis koo xam ne day liggéey 24 heures sur 24, muy am mu jaral la sa xol bi soxor nekk ci, moo lay motiver nga dem ci ku mel ni Serigne Cissé, nee ko ah Alaaji Medoune Diouf mii nag lu tax moom mu yor caméra xam bi lu mu filmé mu leer. Waaye laaj ko Yàlla, waaye bu ma fontoo.
Bilaay, waaye woote naan ban kanu la.
Ban kanu la? Bul ma fontoo, demal jàngi. Demal jàngi. Caméra dees koy jàng. Dees say génn xaalis bu baax jëndi caméra bu baax. Métier dañ koy tarbiyu. Waaye yow jàngu la métier, jàngu la xam-xam, jàngu la dara, Medoune di tedd nga ne du tedd. Mooy jalousie, kañaan moo lay motiver nag nga dem ci Serigne Cissé mu sëñ Babacar ne Medoune pour lan lii.
Pour la nit ñëpp di seetaan MPROD, duñ seetaan fenn. Laaj ko Yàlla fama sa ak kaana wa maa lam yasa. Laaj ko borom bi subhaanahu wa taala, bul ma fontoo. Dégg nga?
Waaw.
Kon yow mi nga xam ne nag bëgg ngaa nekk ci yaram, dañ koy posone.
Dëgg la.
Yaram dees koy posone. Tooke yaram bi ba mu wex xat, ba nga xam ne boo bëggee dem di defi Serigne Cissé lenn, Yàlla teg la loo xam ne doo talati Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Waaye man ma juddu ci famille, famille ba yaakaar ma, Yàlla dimbale ma, alaaj dégg daaj ne sëñ Cissé du fi baaxle. Kerek bu alaaj dégg daaj départ jëm ca jobbe, ba amee yegg Yàlla faat ko.
Nga ne kan?
Jëm ca jobbe. Xam nga jobbe?
Sama góor gaa ngoog.
Sa góor ga. Ay jobbe moo amee jinne.
Waaw, moo tax du jéggale.
Moom danaa la mu ngi ci sa kanam, départ nga départ, jinne yi mbëkk la. Góor googu laa xam ci góor gu yore jinne pire.
Waaye nangul naa la sa lasraar, nangul na la ne da ngaa mën a ñaan pire.
Non, man da nga toog, ma toog, mu ne la Serigne Cissé mu sëñ Babacar, xol bi rek ñaan la, xol bi. Man ku ma raw xol laa la rawee.
Nee na ma secret wërsëg yaa ci mën ku Yàlla bind.
Noonu jobbe Yàlla dafa def mu découvrir, xam ne man dama mën a ñaan. Xam ne Yàlla def ma dimbale, donte ne moo ma njëkk ci àdduna. Man mën naa ne sit lay doon ci moom sax. Te karaw ga weex tàll di mag, ndeysaan. Bi mu seedee lool su ronxañ di doon bëgg daanu ci sama dënn bi. Kon jobbe maa ngi koy nuyu, di ko siyaara, di ko ñaanal Yàlla tawfiix ak sutura ak mboolem waa njabootam. Maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal Yàlla tawfiix. Góor googu rek laa xam ci góor gu yor lasaraar bu wér, yore jinne yu wér péng, te ma xam ci dara. Ñiy wax ñoom naan jinne ci fen lañ ne. Alaaj Medoune Diouf. Ñiy feeñ fii naan jinne ki xuddaama ki nangama ki nangama ki nangam yépp ci fen lañ ne. Kon nanu ba yooyu te seeti góor ga, góor gaa yori jinne. Ku bëgg a gis jinne, jàkkaarloog jinne, jinne di wax ngay dégg, dama seetali ma jobbe. Ba jobbe, Yàlla na gudd fan.
Amiin waay.
Bismillah, laaj ma xam-xam.
Am na keneen góor goo xamante ni taxaw na tamit seede ne borom xam-xam nga. Moom danaan la bett ma rek, soo ma bettee ma bett la.
Kenn du moom, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Baye Ibra.
Lay ndeysaan.
Yàlla Yàlla guddal fanam te wéral ko. Baye Ibra Kebe moom booy déggee xàpp Kebe. Xam nga mag ñi li tax seen baat yi nit mënu koon a jël. Xàpp yàgg nañ koo dégg. Ndomba xàpp nag foo ko déggee mooy ndomba gi nga xam ne buñ ko lemee dina toll nii, mooy xàpp. Waaye xàpp Kebe boo ko déggee, Baye Ibra Kebe ca jamonoy baayam. Ba bis yàllay tey jii, ndomba goo ko boo ko soxlaa, boo demul xàpp Kebe doo ko fa am. Ndono la.
Gàllaaj ndono la.
Gàllaaj la goo xam ne ñoom bañ nañ ko ba buñ la koy jox dañ koy ëw ba pare soog la ko jox, ndax siru ba lañ bëggul ku ko caaxaanee. Kon Baye Ibra ak njabootam, ndax man xam-xam daf ma jaral lu bari, wilaaya daf ma jaral lu bari, maqaama daf ma jaral lu bari, damay dem ci mag ñi di ko wuti. Baye Ibra ñu ngi koy siyaar ak mbooleem njabootam. Du ma wax nag dëkk ba ndax gune yi fañ fay dem. Ndax saay saay te dañuy caaxaane xam-xam bi. Ay bandi lañ, wëyu lañu. Du ma leen tegtalal ñuy dem ba dëkk ba di laajte ba yegg fa. Kon Baye Ibra ak njabootam ak Baye Jobbe, sama ñaari góor yooyu, maa ngi leen di siyaara, ndax li tax ma jël leen teg leen ci sama wet. Léegoo léeg ma yor mbir yoo xam ne leer na ma ne mbir yi manuma koo jotale, ma jox leen ko ñu jotale ko. Ñaan dees koy partagé. Ñaan dees koy partagé.
Ñaan Sonatel la.
Ñaan di Expresso. Di Tigo. Ñaan kat seela na tas. Ñaan dees koy tas. Bu la Medoune Diouf joxee soxla boo xam ne soxla bi jar na ko, na dem ci sama góor ga Baye Ibra Kebe, na dem ca Baye Jobbe borom jinne yi, Serigne Cissé jël ci wàllam, ngeen tas soxla bi, soxla bi mel ni bal.
Kon ñaar man kenn.
Ñaar xajuñ ci kenn. Kenn day wéet, ñett ñëw mu gën a neex, ñeent ñëw mu gën a neex, juróom xumb.
Cangaayal sump la nga xamante ni sa cangaayal maam la nekk, cangaay goo xamante ni ko xam cosaanu Sëñ Cissé xam ne secret sump goo ku ci sang sa aajo faju. Tey kilifa yu bëri damay gis booy jëflante ak ñoom ci wàllu xam-xam, dañ naan la jox ma cangaayal sump gi, ma jox la li ma yor. Kon yow it li ngay joxe lu riche la te lu cher la.
Non, cangaayal sump gi moom ku ko bëgg da ngay nangoo nàcci.
Waaw, nàcc.
Da ngay nangoo nàcci. Man dama koy wax, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar, bu bisub def social jotee danaa def social. Bisub nag sëñ Cissé sangatu sump gi laa bëgg wala sangatu mbéb gi laa bëgg, da ngay nàcc génn xaalis.
Dakar amul garab.
Gis nga projet bu mat dëgg da ngay génn Ndakaaru. Ndakaaru noox na ñaanee.
Nimaa yi daa mën a ñaanal kenn.
Waaye ay niimaa ah ay yeneen yi garab yi luñ man. Boo bëggee ñaan dëgg dalay jaral nga ba fi kilim, ba fi lépp, dugg ci àll bi. Boo demee ci àll bi, bu dee da nga bëgg a fas ci garab, da nga mën a takk ci garab. Bu dee xànc nga bëgg léegi di xànc muy wow, nga mën koo def. Kon alaaj dégg sangatu sump gi ak sangatu mbéb gi, ku ko bëgg boo yoree xaalis laal ko doon milliardaire u Serigne Babacar Sy force.
Leer na nañ.
Boo ko yorul nag bul ko tudd, tuddal ci yi nga mën a xam. Ndax boutique boo fa duggee, 5 am na fa, 10 dërëm am na fa, 100 francs am na fa, 100 am na fa. Ak lan?
Ñaari nit bu ñu àndee, kii bëgg cangayal sump gi, kii bëgg jaaro bi. Tey boo doon digal, ban ngay digal nit ki mu jël ko?
Bi gën dee sump gi laa la jox, ndax sangat yemut ak takk.
Waaw, yemul de.
Sangat dee sa yaram lay ànd ak foo mën a dem yaa ngi ànd ak moom. Jaaru nag bu réeree pare nga ca. Waaye sangat gi moom kerek boo ko laalee, amul naan dama koo sangoo ba pare fomp sama yaram wi, na laal sa yaram rek. Bu ca laalee loo wuti am ko ci kattanu Yàlla. Te kenn mënul laa tee bokk ci milliardaire Serigne Babacar Sy. Da ngay samp force te ku la laal nag moom bàq yi la jëm wala mu jëm xalxuus ca Tiwaawan. Sangatu sump gaa ngi fi, sangatu mbéb gaa ngi fi, yii ñaar moom ku ko laal saf ba ilaa yomit bës te dootoo ko sàppi. Ak lan?
Gabriel Kane, dama gis sëriñ su bëri di ko dal. Nga ne ma.
Déedéet, may ma rek.
Doxal.
May ma rek. Gabriel Alaaj Medoune yoonu Tuubaa wi dafa mel da cee xabtaloo. Gis nga kilifa day def yëfi kilifa. Topp naan da ngay fen ak da ngay nangam, loolu du yëfi kilifa. Gabriel Kane na yem. Na yem. Na yem. Boo fi demee ci sëñ Muntaxa, nit ñoom ne waroo foon a dem, nit ñi di la jëlal paar, nga bëgg cee boolee saaga day ëpp. Nit da ngay wormaal sa nawle. Waaye lan mooy jàpp sa nawle di ko xas? Lan mooy magum jëmm ñu yaakaar la ci lu ne ngay xasse ak i saaga wante, rawatina ministre taxawee ci réew mi poste ba am doole, nga taxaw ko naan ko da ngay fen ak da ngay nangam. Gabriel na yem. Gis nga boo gisee ñu koy aaye ci kilifa yi, wax yu ñaaw yi dong la. Waaye bu yemoon fa mu war a yem, dox la mu war a dox, kenn du ko tere na ko waroo seeti sëñ Muntaxa, kenn du ko tere na waroo seeti sëñ Babacar Mansour. Waaye wax yu ñaaw yi ñuy def ñoo tax ñuy sikk suñ kilifa yi. Ndax saay-saay kenn du ko fat. Saay-saay sa biti.
Sa biti.
Sa biti.
Vidé rek.
Saay-saay sa biti. Ab saay-saay lu ci kilifa di fat di ko may daraja ci kër. Waaye bu ma fontoo waay, laaj ma leneen.
Tey sëñ si, damay gis yenn xeeti sangat yoo xamante ni dañ naan la daggal sa karaw wala sa we wala lenn ci sa cër boole ci.
Loolu cofeel rek lay indi ci nit ñi. Gis nga foo dégg sangat guñ laan la indil sa we bi, indil karaw ga, indil nangam, kooko jaam ñi lañ bëgg a xërtal ñu ñëw ci yow.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Cofeel la. Foo dégg karaw gu góor ak gu jigéen ak karawu tubaab ak suufu marché ak loolu, nit ñi lañ bëgg ñu bàbbee ku ñëw ci yow. Loolu rek la. Ak lan?
Sëñ Cissé, ci été la ñu nekk, nga def sa chemin, waaye jël sëñ Babacar Sy takkaat ko teg ko ci kaw. Mais sëñ Babacar Sy bii nit ñi photo bi rek la ñuy gis, waaye ci biir daa am bagage yu ci nekk yoo xamante ni nga ne ma lii.
Daa am ku ñëw na ma abal ma sa seen gi ma takk ko, ma ne ko bu ma la ko takkalee nga daanu fi nga toog.
Ah.
Fi ma la ko takkalee nga daanu fi nga toog. Kii li ci ne ci nokkas àttanu la ko.
Dañ ko roof.
Li ci ne ci nokkas ma ne ko àttanu la ko.
Allahu akbar. Ah.
Xam nga nag man sama baatin li tax nit ñi, man dama xoromu.
Waaw.
Naturellement moo tax baatin bi ko Yàlla dimbal ci jëriñu.
Dëgg la. Ndimbal ci tax a Waaw.
Man mën naa xa sañse. Macha Allah, am naa xaalis.
Ah.
Sama yaram wi dégg na galon.
Ah.
Waaye jël naa impro waay yi.
Nga ne ma.
Macha Allah, am naa xaalis.
Ah.
Mën naa xa sañse, mën naa xa ñaan, bëri naa baatin, sama yaram wi dégg na sañse.
Kon sañse bàkk la.
Yaram ma koy dégg. Sama yaram wi daa dégg borom daara jee ma yar nag.
Ah.
Sëñ Mansour.
Keroog bi mu demee dégg naa da nga jooy ba Saalum gépp naan sëñ Cissé.
Ma ko tàggee moom dootul ma tàggee ci nit kuy dee.
Keroog jël na coup de.
Ki ma fekk ci lal na ma borom daara ji wàcc na liggéey. Kooka moom lam dégg ruus naa ko wax ci micro bi.
La ilaha ah.
Dama ko tuddal loo xam ne boole ko kurfañ.
Allahu akbar.
Ndax dafa am jëmm yoo xam ne ku ma leen di tàggee foo mën a dem na nga ko xam. Sama waajaa ngi xoolal lii, lii nga foog ne lii neen la. Xoolal, xool leen di wax rek borom daara ji génn. Laa ilaha illallah. Eh. Laa ilaha illallah. Ay bàyyu maam Malick.
Ah.
Bu dootoon a kii ma ñaaw ci réew mi.
Nga ne ma.
Kii sëñ Mansour. Lim branché ci ay milliardaire ci kanamam ma fekkee ko, bu dootoon a kii ma ñaaw ci réew mi.
La ndeysaan.
Borom sellil masajida wal tullaaba aj moom fa man yaqumu lanaa loo teg li man sa ala.
Ay waay.
Saa maam ne ku sa maam wax ñëwal wax borom daara ji la.
Yaakaar Drogba, Drogba dégg naa kii ko taal.
Kii a taal ñëpp.
Ah.
Milliardaire yi Sénégal son na am borom daara ji la, bàyyu maam Malick sama sëriñ la.
Yow ku Serigne Babacar Sy jur kii. Kii kum jur? Kii kum jur? Jur Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, élève Yàlla bi. Jur Serigne Abdou Aziz Al Amin ki ñuy jooy te noppeeguñu. Jur caatam ma. Ah, Serigne Papa Malick mi nga xam ne dafa dem ba jeunesse bi commencé ko miin, mu wàcc, mu dem banu.
Pape Malick.
Sëñ Babacar, da nga may seetal njabootam Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Wàlliw la.
Serigne Mansour borom daara ji.
Wàlliw la.
Dégg bu mu fi jooy.
Ah.
Daggal émission bi.
Ah.
Dégg.
Nii nga bëgg.
Xaaral, xaar, xaaral, xaar, loolu kay mbir mi ñu ko toppee. Sëñ bi, dañuy tëj émission bi fii parce que su ma percé rek dugg foofu rek.
Waaye déedéet, alaaj dégg.
Waaw.
Bi may tudd Serigne Mansour borom daara ji, man lu may tudd yëg-yëg la. Alaaj dégg, alaaj dégg, man li wax ji di xumb xumb, li riir mi di bari bari, man yëg-yëg laay demee. Yëg-yëg laa de, barke Serigne Babacar ci yëg laay demee.
Të të të.
Yëg laay demee nga may foto.
Allah, Allah akbar. Médoune, lii xam nga Médoune tamit kéemaan la. Gars yi dañoo bëgg sëñ Babacar Sy, waaye kii amul sago ci sëñ Mansour, ndax nit ku nekk tamit mbër kër a jàgg ruur. Sëñ Cissé xam na ne li mu am borom daara ji la. Li yoo tax émission bu soree rek maa ko def exprès nag, maay bàyyi ba ñuy tàggatoo ma soog koo tudd, parce que bu ma teelee tudd sëñ Babacar Sy mu dagg émission ba, yàq émission ba, te boobaa mbokk yi du ñu waxtaanee nopp, bu boobaa du ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy kaaraange, te bu boobaa du ñu waxtaanee cat, te cat nag nekk na loo xamante ni bu rayul day semmal. Ay ci kon numéro téléphone Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.